C'est vrai que fi nga teg nag bi, teg fi way wi, teg fi mbaar mi, teg fi mbëfër yi. Sama mag laay wax. Sa waay, man ki may waxal sama nijaay la de. Bëgg a wax taxumaa wax de. Ki may waxal musique yow la. Sama nijaay jaa ngi noonu. Mbaar ji. Mbëfër ji.
Ba ma woowee
Ma yaari faayaat ma ji. Nabi. Ndeysaan yombul.
Ma la ma def.
Yow ay rek. Ñu ne ndeysaan yombul.
Mata suba teel, doo suba teel, ñay fajar teel, fajar, doo suba teel, ñay fajar teel, fajar, doo suba teel.
Yónni ma message bi, dinaa ko def.
Doo suba teel, ñay fajar teel, fajar, doo suba.
Doomi yaa caala jàngoom. Ay way jeex na. Maa ngi naan la ay way jeex na. Sama nijaay jaa ngi nii. Doomu Pikine baa ngi noonu, ambassadeur baa ngi noonu. Mbaar
Il a dit
ma yaari faayaat ma ji. Mais nijaay, loo way lan la?
Pape, ginnaaw bi ñu la nuyoo, sa première appréciation ak ni Sénégalais yi jotee sa album bi ci li nga xamante ni moom mooy première semaine bi nga xam dugg nañ ko après la sortie de l'album, sa première appréciation lan la?
Waaw, mais kontaan rek di remercier le Sénégal, tout le Sénégal à l'unanimité. Ndax ñun ñëpp ay Sénégalais lañu. Te aussi musique bi ñuy def pour faire plaisir à notre pays, rawatina aussi le continent africain. Sénégal, man lu ma mën a mel, lu ma mës a mel, fu ma mën a dem, ñoom la. Lu ma mën a am, ñoom la. Kon man it su ma demee ba egsi fii, lépp ñoom la. Donc gis naa ni ñu accueillir album bi, surtout jeunesse bi. Parce que tey les 80 % de notre population, c'est les jeunes, yéen la. Donc te gis naa ni que tey album bi yéen a ko accueillir, Yéen a ko adopté.
Way nga de.
Donc vraiment loolu, macha Allah, sant Yàlla.
Thèmes yi nga xamante ni développé nga ko ci album bi, mu doon lu neex Sénégalais yi, surtout bi ngay wax li mel ni trafic bi ak accident yi ni nga xamante ni bari nañ ak yeneen thèmes lu ci mel ni ay iñaan ak soxor. Idée boobu, comment c'est venu?
Waaw, en fait pour stabilité réew mi rek, parce que jàmm si la lépp xaj. Et que dañuy dem ba benn moment boo xam ne violence bi dafa bëri, jàppante yi bëri, discipline bi aussi manqué. Ñu war a jox cër ki la mag, nit ku nekk war a jox cër sa prochain, te jàmm waxtaan a gën xuloo. Donc may sensibiliser la jeunesse, ñu wàccewaat pression bi, xam nga, vraiment dalaat, delloo buum ca mboy mboy ga, jox ñëpp jàmm, dox jàmm, wax ci jàmm, vraiment réew mi jëm kanam, parce que réew warul am stress, réew dafa war a dal. Vraiment Yàlla def jàmm ci réew mi quoi. 2023 bi nekk atum xéewal, atum naataange, atum sutura quoi, vraiment.
Mais Pape, am na ñu bëri ñu naan Pape, loolu bu yàgg bi moo waral tey succès bi.
Anamata.
Lan ngay tontu ci Sénégalais yi nga xam ne accueillir nañ vraiment album bi avec fierté ak sa liggéey bi nga wane tey?
Waaw, parce que album doom la, album doom la, te doom bu war a génn, da nga ko war a waajal, ndax bu génnee rek ça y est. Donc on a pris le temps qu'il faut, liggéey ko techniquement, liggéey ko calmement. Donc tey génn, alhamdulilah, sant Yàlla.
Projet yi yan la?
Projet yi bari na, bari na, mais dañuy woote waat parce que nii ñi ngi nekk war a tukki.